Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala di dellu si jotaay yi ñu amoon si Albayaan Almurassa, di téere cheikhina Cheikh Ubayd ibn Abdillahi Aljaabiri xafidahu llahu taala, di shara gi mu shara lii di Alqawaacid al arba lil imaam almujaddid Muhammad ibn Abdil Wahhab rahimahu llahu taala. Ñu jiitaloon li nga xam ne mooy laytaay bi ci ñaan yu mag yi nga xam ne Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahu llahu taala ñaanal na ko ki nga xam ne moom mooy jàng téere bi ak ki muy waxal ak ki koy dégg, ba fam doon waxee: fa ida carafta an Allaha xalaqaka licibaadatihi faclam an alcibaadata la tusamma cibaada illa maca altawxid, kama anna alsalata la tusamma salatan illa maca altahaara, fa ida daxala alshirku fi alcibaadati fasadat kalxadathi ida daxala fi altahaara, ila axiri alfaqara. Fi sharx baat yi Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala wax ci téere bi, fi hada bayaanu qubxi shirk wa wujubi alxadari minhu. Ci kàddu yooyee lan say jëlee mooy leeral gi ñuy leeral ñaaw gi nga xam ne bokkaale ñaaw na ko, bokkaale ak Borom bi subhanahu wa taala ñaaw gi mu ñaaw, wa wujubi alxadari minhu, ak war gi nga xam ne war na ko ku nekk wattu ko, ku nekk moytu ko. Wa hada bayyanahu almusannifu rahimahu llah min iddati awjuh. Mu ne loolee nag borom téere bi di Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab leeral na ko ci ay côté yu bari. Ba sa jiitu, al awwal tashbihu al ibadati bil tahara wa tashbihu shirk bil xadath. Nirule gi mu niroole li nga xam ne mooy jaamu Yàlla, niroole kook laab, jël li nga xam ne mooy bokkaale niroole kook liy toj laab googee. Wa wajhu shabah an al kulla mufsidun lima xaalata. Fi nga xam ne foofu lañ daje niroo fa mooy ne benn bu si nekk lii bu si duggee da koy yàq. Bu fekkee laab gi la, dafa am lu koy toj, bu sa duggee laab googee toj, boroomam war a laabaat. Kadalika jaamu Yàlla, lii di ashirk, di bokkaale boroom subhanahu wa taala, saa su duggee kenn dootu ko tuddee jaamu Yàlla, dafay daal di yàqu. Falxadathu yufsidu tahaara ida xaalataha. Kon lii di alxadath te mooy liy toj njàpp, liy toj ak laab, saa su duggee ci ak laab da koy daal di yàq. Wa shirku yufsidu ala almari ibadata. Lii di bokkaale it kadalika, saa su duggee ci jaamu Yàlla rek, ci nit ki yàqal na ko jaamu Yàlla joojee, kenn dootu ko tuddee jaamu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala di ci génn ba mu set, comme ni nga ko waxee ci alxadis alqudsi: ana agna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka ma'iya fihi gayri taraktuhu wa shirka. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo gën a woomal, gën a doylu képp koo xam ne dafay bañ di bokk, bañ associé. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo gën a woomal. Nee na képp ku jëf ab jëf boole ci Yàlla keneen, Yàlla da ci génn ba mu set, bàyyi laak loolee, taraktuhu wa shirka. Mu ne yufsidu ala almar'i ibadata wa yajcaluha ka annaha gayr mawjuda. Dafay yàq jaamu Yàlla ji ba mel ni sax mësta jaamu Yàlla, maanaam defut dara, kenn dootu ko tuddee jaamu Yàlla. Wa in kaanat suratuha zahira mar'iya linnaas, lakin shar'an hiya ma'duma. Même bu fekkee ci kanamu nit ñi li ñuy gis mooy ne kii mi ngi jaamu Yàlla, waaye sa dëgg-dëgg la muy def tuddul jaamu Yàlla ci sharia, ndax Yàlla subhanahu wa taala amatu ci soxla Loolee du jaamu Yàlla fa moom. Loolee mooy wajhu bu njëkk bi. Al wajhu thani, ñaareelu mbir mi nga xam ne mooy leeral ñaaw gi ashirk ñaaw, mu ne ann al ibadata la tusamma ibada illa maa tawxid. Kon jaamu Yàlla kenn du ko tuddee jaamu Yàlla lu dul bu sa wéetal Yàlla amee. Ka koy def fekk Yàlla rek moom moo tax mu koy def, wéetal ko ci jaamu googee mu koy jaamu. Fa ida xaalata shirku ibadatan waxida batalat jamiu ibadati. Lii di ak bokkaale, saa su duggee ci jaamu Yàlla yi nit ki, même bu fekkee ci benn jaamu Yàlla la duggee, dafay daldi yàq mbooleem ay jaamu Yàllaam. Fa ala sabili almithaal, mu ne loolee pour ñu niral ko, joxe ci misaal, joxe ci exemple, mu ne man shahida shahadatayn wa salla wa zakka wa saama wa hajj, lakinahu yundiru li gayri llah wa yadbaxu li gayri llah wa yastagiitu bi gayri llah fima la yaqdiru alayhi illa allah, fa kaannahu lam yantiq alshahadatayn wa batalat jamicu hadihi alibadat. Mu ne liñ ciy joxe misaal ci loolee mooy ki nga xam ne dafa wax baati seede yi, muy alshahadatayn, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wane ne moom jullit la, di wax baati seede yooyu, di seede baat yooyee, di julli, di joxe azaka, di woor, di aj. Waaye ànd ak jaamu Yàlla yooyee muy def, dafay nidër di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, nidiral keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. An nadr mooy ki wax par exemple, bu ma Yàlla subhanahu wa taala wëralee sama malade bi, dinaa ko wooral fan wala dinaa saraxe nangam. Loole mooy an nadr. Ki koy defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loole la ñuy tuddee bokkaale. Wa yadbaxu li gayrillah, di rendil keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di sàkkuk wàllu si keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, si loo xam ne kenn mënu ko faa wàllu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kookee nee na dafa mel ni ba léegi waxagul alshahadatayn. Wax ji mu wax ne seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu si dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede ne Yàlla moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax joojee dafa mel ni waxagu ko, ndax la muy def dafa ñëw di màbb lële ba mel ni amut. Mu ne wa batalat jamiu hadihi al ibadat, mbooleem jaamu Yàlla yee mu doon def si julli ak joxe azaka ak woor ak aji Makka, dafay daal di yàqu ndax ashirk al akbar bi nga xam ne ni tàbbi na si, ndax bokkaale bu mag bi dafay mabbu mbooleem jaamu Yàlla yi. Wa limaada? Mu ne lan moo tax? Li anna muqtada shahadati an la ilaha illa allah tajridu al ixlaas fi al ibadati kulliha lillah. Ndax moom la muy wax sax baat boobee di laa ilaha illa allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee li muy waral, dafa loon waral ci nit ki, maanaam lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci mbooleem jaamu yi ñu koy jaamu. La muy wax ci làmmiñam, jëfam yi dafa ñëw di ko weddi. Wa muqtada shahadati anna Muhammadan Rasulullah tajridu almutaabaa linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga xamee ne wax ji muy wax ne mi ngi seede ne Yàlla moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, seede boobu mu koy seede ci làmmiñam, la muy waral ci moom mooy daal di koy topp moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy wéetal ci ak topp gi mu koy topp, du topp keneen ku dul Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa haadaani shartaani laa yaqbalu llahu min almar'i ibadatan xatta yastajmicaha kilayhima. Ñaari chart yi di ñaari baati seede yi mooy li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala du nangul kenn jaamu Yàlla lu dul mu boole leen, mu boole seede gi muy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu si dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne Yàlla moom moo yónni Yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Feek boolewul ñaar yooyee, ni mu koy waxee si làmmiñam, ay jëfam di ko dëggal, mu ne Yàlla subhanahu wa taala du nangul boroomam lenn si ay jaamu Yàlla. Alwajhu thalith, ñetteel mbir miy leeral loole ba léegi, ixbaatul amal, Maanaam kookee ay jëfam yàqu gi muy yàqu, ki nga xam ne dafa tàbbi si bokkaale, ni ay jëfam di yàqoo. Wa hada daliluhu qawluhu taala, loolee la say tegtal ci téere Borom bi subhanahu wa taala ba mu waxee: wa laqad uxiya ilayk wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Yàlla subhanahu wa taala wax yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko wàcce nañ ci yow waxyu, wax nañ la yaag ñi la fi jiitu woon di ay yenente, waxoon nañ leen ne képp ku bokkaale, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala keneen, say jëf dafay daal di yàqu, say jëf dafay daal di yàqu te di nga bokk ci way perte yi. Loolee kan la ko Borom bi subhanahu wa taala wax? Mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee yenente bi la Yàlla subhanahu wa taala wax loolee, mu doon ka mu doon fa Yàlla subhanahu wa taala, mu ne ko foo bokkaale say jëf mab. Kadalika ci ayat al an'am ba Yàlla subhanahu wa taala tuddee mboolem yenente yi, tagg leen, tagg leen ba fa muy jeexale, mu ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Mu ne ak ñooñe la ñuy baax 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 baax, bu ñu bokkaale woon ak Yàlla, mboolem lañ doon jëf dafay daal di yàqu. Kon loolee ay tegtal la di wane ni bokkaale di yàqee jëfi boroomam. Alwajhu rabi, ñeenteelu mbir miy wane loolee ak di ko leeral, maanaam ñaaw gi bokkaale ñaaw, adamu magfiratillah ashirk liman maata alayhi. Yàlla subhanahu wa taala ñàkk jéggal gi muy ñàkk jéggal ki faatu si ashirk, ki faatu si bokkaale, ki nga xam ne dafa faatu fekk ba muy faatu da doon bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala keneen wala leneen. Kookee Yàlla subhanahu wa taala moom moo dogu ci téeréem bi ne du ko jéggal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala du jéggal ki koy bokkaale, bi maanaa ki si faatu, ki faatu si bokkaale googee te tuubu ko, Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggal. Mu ne fa shirku la yaghfiruhu Allahu liman maata alayhi. Mu ne lii di bokkaale, Yàlla subhanahu wa taala di jéggal ki si faatu, comme niñ ko rombe démb si nettali Abi Talib bi mu faatoo si ashirk. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolee metti woon ko lool, mu jéemoon ba sonn, bàyyi ja daal di tànn li nga xam ne moo doon diiney maamam, gannaaw ba ko ñam daan àndal saxalee si loolee naan ko ndax dee dina tax ngay caalit, mu faatu si la maamam ne woon di Abdul Muttalib. Bi loolee amee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee metti ko lool ba daan na ko sax ñaanal Yàlla subhanahu wa taala tere ko ko. Ma kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba. Du yell ci ab yenente mukk muy sàkku njéggal bokkaalekat yi, même bu fekkee ku ko jege la sax, même bu fekkee ku la jege la. Gannaaw loolee Yàlla yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la arrêté lool. Yàlla it xamul ko ne du yow yaay jubal, maanaam hidayatu tawfiq bi yaay defal tawfiq di jubal ku la soob, waaye Yàlla subhanahu wa taala mooy jubalaate. Looloo waral Abu Talib du mën a génn sawara ndax dee gu mu dee si shirk, ndax Yàlla du jéggale ku faatu shirk. Loolee ndogal gu mu jël la moom Borom bi subhanahu wa taala si boppam, te moom mooy ki nga xam ne moom moo wax ne laa yubaddalu alqawl laday, la mu wax moom Yàlla subhanahu wa taala du deñ. Kon loolee day wane ñaaw gi ashirk ñaaw. Fa shirku la yaxfiruhu Allahu liman maata alayhi. Cheikh Ubayd xafidahu llah mu ne wa haa huna su'aal, am na ab laaj bu ñuy laaj fii: hal shirku al asgar taxta hada al waid aw taxta al machia? Junju nañ sànq ne bokkaale dafa am bu mag, bokkaale yi ñuy tuddee bokkaale yu ndaw. Ndax bokkaale yooyu ñuy tuddee bokkaale yu ndaw yi dafay bokk ci lii ñu wax, maanaam li Yàlla dul jéggale ak di màbb ay jëf fi mbooleem nit ki ak yañ sa wax yépp, wala lañ jublu ci lii, wala ki def li nga xam ne ma shirkul asgar taxta al machia, maanaam dafay aju ci coobare Borom subhanahu wa taala ëllëg yawm al qiyaama mu jéggal ko wala mu mbugal ko. Fal jawaab, mu ne wal jawaabu fihi qawlaani li ahli al ilm.
Ne boroom xam-xam yi ci tontu laaj bi am nañ ci ñaari wax, ndax ashirk al asgar dafay dugg ci machia borom bi subhanahu wa taala, wala mook ashirk al akbar ñooyam at shirk al asgar. Ñaari wax yooyee boroom xam-xam yi wax ci, mu ne ahaduhuma annahu taxta alwaid wala yadxul fi lmachia. Wax ju njëkk ja, boroom xam-xam yi am nañu ne ashirk al asgar, bokkaale bu ndaw bi, dafay dugg ci waid, maanaam tëkku gi Yàlla subhanahu wa taala tëkku bokkaale kat yi, te muy bokkaale bu mag bi, te du dugg ci coobare borom subhanahu wa taala ëllëg yowm alqiyaama, moom ñee ñoo yam atte. Wal maana anna Allaha la yaxfiru liman maata alayh, bi maana Yàlla subhanahu wa taala du jéggal boroomam bu fekkee daf saa faatu. Wa daliluhum, ñooñe la ñuy tegtaloo boroom xam-xam yi wax loolee, hadihi al aya: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih, Yàlla la mu wax ne du jéggal ki koy bokkaale. Wa idaaxu dalikum anna an wa ma daxalat alayhi fi ta'wili masdar, ba mu waxee inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, an boobee nekk ci aaya bi, an mu ne an wa ma daxalat alayhi fi ta'wili masdar taqdiruhu inna Allaha la yaxfiru shirka bihi. Am si wàllu grammaire arab ak làmmiñu arab, an boobee nekk ci an yushraka bihi dañ koy firee ne masdar la, ne Yàlla subhanahu wa taala daf li mu wax mooy du jéggale shirk, du jéggale shirk. Wa hada yashmalu ashirkayn, te bu ñu boyalee ashirk mu ne dafay ëmb ñaari bokkaale yépp, bu ndaw beeg bu mag bi. Wa hada yashmalu shirkayn al asgar wal akbar, lakin yufarraq baynahuma min wajhayn. Buñ ko boyalee dafay ëmb ñaar yépp, waaye nag nañ ko tàqale ci ñaari waj. Ahadihima an al akbara naqilun an millati al islam. Ñaari tàqale yi nga xam ne moom ngay tàqale diggante bokkaale bu mag bi ak bokkaale bu ndaw bi, mooy bu mag bi dafay génne nit ki ci lislaam, naqilun an millati lislaam ila al kufr, dafay génne nit ki ci lislaam yóbbu ko ci ak kéefar. Wala asgar laysa kadalik. Ashirk al asgar muy bokkaale bu ndaw bi, kenn du wax ne boroomam génn na ci lislaam ba set wecc, kenn du wax ne génn na ci lislaam bil kulliya. Wa thaniha, ñaareel ba, an al akbara mujibun lil xuluudi fi nnaar, al xuluud al abadi alsamadi alladi la yantahi. Bokkaale bu mag bi dafay waral ci boroomam sax dakk sawara, du fa génn ba faw. Di ñaan abadan, maanaam du fa génn ba faw, sax ci ñuy sax sawara dàkk lay bokk. Loolee ci bokkaale bu mag bi la, du ma sa génn sawara. Wa amma al asgar fa laysa kadalik. Bu fekkee bokkaale bu ndaw bi nag, mënees na ko mbugal ci ñi nga xam ne dañ naan taxtal machia lay dugg ci bakkaar boobee, mais saa su mbugal moomee jeexee dafay génn sawara. Pour joxe ci misaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee ashirk al asgar, joxe ci misaal arriya, ngistal. Mu ne yaqumu arrajul fa yuzayyinu salaatahu lima yara min nadri rajul. Koo xam ne dafay jóg di julli, mu yëg ne am na ku koy xool, muy defaraat julli ga, di ko defar pour nit ki xam ne kii day, wala mu jàpp ne kii ku mën a julli la, wala julleem rafet na. Te loolu la ñu tuddee ar riya, muy ngistal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee ko ashirk al asgar. Amma shirk al akbar, comme kuy sujuudal lu mel ne sanam, di sujuudal xërëm, wala di jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di rayal ku dul Yàlla subhanahu wa taala, comme jinne yi ak bàmmeel yeeg yu mel noonee, loolee si ashirk al akbar la lay bokk. Li koy tàqale nag mooy li ñu wax fii bële, dafay génne nit ci lislaam, muy bu mag bi, te boroom de sax sawara dakk, waliyadu billah. Ashirkul asgar nag du génne nit ci lislaam, waaye def na lu rëy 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 rëy, muy ashirk, daf ko war a tuub, daf saa war a génn. Bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala mbugal na ko ci loolee, du sax sawara dakk, dana fa mas a génn. Ñaari mbir yooyee mooy tàqale diggante bokkaale bu mag bi ak bokkaale bu ndaw bi. Bokkaale bu ndaw bi leneen la koy tàqale, mooy kenn du wax ne boroomam génn na ci lislaam bil kulliya. Loolee mooy wax ji njëkk ja ci ñi nga xam ne laa yufarriquun bayna shirk al asgar wal akbar. Alqawlu thani, ñaareelu wax ji ci waxi boroom xam-xam yi, annahu taxta al machia.
Wa laalla alqaa'iliina bihi istadallu bi zajri nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam liman sadara minhu shirku al alfaaz. Ñi ne bokkaale bu ndaw bi dafay aju si coobare borom subhanahu wa taala ëllëg yowm alqiyaama. Nit ki bu fekkee dafa tàbbi si bokkaale yu ndaw yi, ëllëg yowm alqiyaama mi ngi aju si coobare borom bi subhanahu wa taala, mu jéggal ko mbaa mu mbugal ko. Ñooñee nee na xëj na la ñuy sukkandiku ak la ñuy tegtaloo mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàjj gi mu jàjj ñi nga xam ne yenn saa dañ daan tàbbi si bokkaale si wàllu ay kàddu, wax kàddu goo xam ne kàddu bokkaale la, lu si mel ni mithil ma sha Allah wa shi't, ka ñëwoon ne ko bu soobee Yàlla soob la. Qaala ajacaltani lillahi nidda qul ma sha Allahu waxda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax danga may def ma nekk moroom Yàlla subhanahu wa taala, ndax da ngay wutal Yàlla moroom? Neel ma sha Allahu waxda, bu soobee Yàlla képp kese. Maanaam mel ni ñoom dañuy istidlaal si xadis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko mu beesalaat ngëmam, mu duggaat si lislaam, ndax bu fekkoon kàddu gi mu wax muy ashirk al asgar da koy génne bil kulliya, kookee la ko waroon mooy mu waxaat baati seede yi, nekkaat ab jullit. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam liman xalafa bi gayrillah, mu ne kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ka waatoon ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala: laa taxlif bi abik wala bi gayrillah, fa innahu man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak. Mu ne ko bul waat ci sa baay, bul waat ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax képp ku waat ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala bokkaale na ak Yàlla. Mu ne muktafiyan bi hada zajr, Yonent bi yam foofu, daf koo jàjj rek yam foofu. Bi xilaafi man xalafa billaati wal uzza, wuuteeg nag kuy waat ci xërëm, xërëm bu mel ni allaat ñu ko daan jaamu, kadalika al uzza, di ñaari xërëm yu ceddo yi jaahiliya yi daan jaamu. Yonent bi salaam yemul ak ñoom foofee. Qaala wallaat wal uzza, ba ko waaji waxee ne wallaat wal uzza, waat si allaat ak al uzza, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qul laa ilaha illa allahu waxdah la sharika lah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal laa ilaha illa allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moom képp, kenn du ko bokkaale lenn. Yuclinu albaraa, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loo ko mu set wecc ci jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, fësal ko, sori ko. Qul laa ilaha illa allah, ne ko waxal laa ilaha illa allah. Mel ni dafa am différence diggante ñaari ibaara yi, ñaari kàddu yi, kële waatoon ci baayam ak kii waat ci xërëm bi. Wa fi ayati nisa alsaabiqa bishaara liman kaana mumina wa in kaana fasiqa bi magfirati llah lima laqiyahu alayhi min kabair. Aaya ba ñu junjoon sànq ci ne Yàlla du jéggale ku koy bokkaale, di ayatu nisa, Yàlla subhanahu wa taala dafa excepté ki nga xam ne tàbbiwul ci bokkaale moom. Wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha, mooy ki nga xam ne tàbbiwul ci ashirk. Mu ne loole ak bégale la ci ki nga xam ne ku gëm Yàlla la, waaye dafa génnoon topp am ay bàkkaar yu dul bokkaale, Yàlla bégal ko ci ak njéggal, maanaam Yàlla mën na koo jéggal liman yasha, ku mu soob Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko si la mu dajeeg Yàlla subhanahu wa taala si ay bàkkaar yu mag lu dul shirk. Mu ne wa yaxfiru ma duna dalika, yaani ma huwa aqallu min ashirki wal kufr liman yasha, maanaam lu gën a néew lii di ashirk ak weddi borom subhanahu wa taala, liman yasha, maanaam si ku mu soob moom Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko. Idan murtakibu alkabira alladi yalqa Allaha alayha duna tawba huwa taxta machiati llah. Ki nga xam ne moom mooy tàbbi si bakkaar yu mag yi, di def bakkaar yu mag yi ba dajeeg Yàlla subhanahu wa taala te tuubu ko, kookee dafay aju si coobara borom bi subhanahu wa taala. In shaa Allahu gafara lah wa in shaa adaba. Bu ko soobee moom Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko, waaye bu ko soobee it mu mbugal ko. Wa in adabahu lam yuxallidhu fi nnaar, bu fekkee mbugal na ko it, kookee du sax si sawara, du sax si sawara dàkk. Kama jaa hada musarraxan bihi fi xadisi shafaa, Comme loole na mu ñëwee leer nañ ci xadisu shafa, xadis bu siiw boobee. Wa min al adilla ala dalikum, bokk na ci tegtal yooyee di ko leeral, qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax: man laqiya Allah la yushrik bihi shay'an daxala al janna. Képp ku dajeeg borom bi subhanahu wa taala te ba ngay dajeeg moom bokkaale ak moom lenn, bokkaale ak moom dara, Yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal, di nga dugg aljana. Wa man laqiyahu yushriku bihi daxala annaar. Waaye képp ku dajeeg Yàlla subhanahu wa taala te ba ngay dajeeg moom ci ashirk nga dajeeg moom, ci bokkaale, kookoy da ngay daldi dugg sawara, comme ni ko al imaamu Muslim solo, axrajahu Muslim min xadiisi Jabir ibni Abdillah radiyallahu taala anhuma, ci nettal xadis boobee di Jabir ibni Abdillah. Mu ne: wa taammalu laqiya Allah la yushriku bihi shay'an daxala aljanna. Mu ne seetlu leen li mu wax ne ba muy dajeeg Yàlla bokkaalewul ak Yàlla dara, yaani manfiyun anhu liqaa Allah ala shirkin wa kufr. Dañoo dàq ci kookee ba muy dajeeg Yàlla subhanahu wa taala dajeeg moom ci lenn loo xam ne bokkaale la wala weddi ko moom borom bi subhanahu wa taala. Kadalika wa man laqiya Allah yushriku bihi daxala annaar wa in amila ay amal. Ki nga xam ne ba muy dajeeg Yàlla subhanahu wa taala da daan bokkaaleeg moom ak lu mu mënti jëf leneen, ne mi ngi doon bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala, kookoy dafay dugg sawara, liyaadu billah. Di dëggal la ñu jiitaloon ci ne day màbb ay jëfam, loolee di bokkaale dafay màbb ay jëfam. Loolee moo doon alwajhu rabi. Alwajhu alxaamis, juróomi mbir mi leeral loolee ba léegi ci ñaaw gi nga xam ne nii ashirk ñaaw na ko ak danger bi mu danger. Di continuer ci waxu almusannif ba mu waxee: fa ida arafta anna ashirka ida xaalata alibadata afsadaha wa axbata alamal wa saara saaxibuhu min alxaalidina fi nnaar, arafta anna ahamma ma calayka huwa macrifatu dalik, laalla Allah an yuxallisaka min hadihi alshabaka wa hiya shirku billah, ba faqra ba jeex. Ci la cheikh bi sharx ci ne kon juróomeelu wajh bi leeral loole tashbihu shirk bi shabaka, wa hiya almisyada allati yastaadu biha xayawanat barriya wa baxriya. Almuallif rahimahu llahu taala nirole gi mu nirole ki tàbbi si ashirk si mbaal moo xam ne kiy rëbb da koy jëfandikoo. Ashirk mooy mbaal mi gën a rëy, mbaal mi gën a dangereux, mbaal mi gën a garaaw mi seytaane di jëfandikoo si jaamu Yàlla yi, si nit ñi, pour yóbbaale leen. Ndax ku nekk xam na ne ak seytaan di seytaane dafay jéem ay étapes yu bare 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 ak doomu aadama bi. Depuis Yàlla subhanahu wa taala rëbboon ko, génne ko si ak yërmandeem, mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla bàyyi ko fi ak jaami, mu dogu waat ne dina leen bewloo, dina yóbbaale kuréel bu bare bare bari sawara, mu des ak jaam yi, des ak jaamu Yàlla yi, am ak ñoom ay étapes yu muy jéem. La gën a màgg si la muy jéem ak jaam bi mooy yóbbu ko si ak shirk ak al kufr. La gën a rëy li cheytaan di jéem si nit ki mooy mu yóbbu ko si weddi Yàlla subhanahu wa taala, di ko bokkaale. Mooy mbaal mi gën a graaw si loole. Moo tax Cheikh Muhammad Abdul Wahab mu ne kon boo xamee lii, xëj na Yàlla subhanahu wa taala muccal la, an yuxallisaka min hadihi shabaka, muccal la nga mucc si mbaalum cheytaane moomee, mbaal moomee, te mooy almisyada, mooy la ñuy rëbbee di ko mbaalee ay rab, moo xam si jéeri ji la wala ci géej gi, mbaal. Wa maana hada anna man waqaa fi shirki yacsuru alayhi an yataxallasa minhu illa man rahima Allah. Loolee mu ne maanaam ki nga xam ne dafa tàbbi si ashirk dafay jafe lool mu génn si, comme rab yooyee buñ xasee ba dugg si mbaal ma, ni muy jafee ñu génn sa, noonee la ki tàbbi si ashirk noonee lay jafee mu mucc si mbir moomee, lu dul ko Yàlla subhanahu wa taala yërëm. Wa sabaqa fi ilmihi taala wa jara bihi qalamuhu annahu ahlun lil hidaya, lu dul ko Yàlla subhanahu wa taala yërëm te xam-xamam jiitu woon si kookee ne ku war a jub la ba mucc si loolee, Yàlla subhanahu wa taala yërëm ko, génne ko si. Wa usru taxallusu min ashirki yarjiu ila amrayn. Li waral mu jafe lool nit ki bu tàbbee si ashirk wala bu nekkee si bokkaale, Li waral mu jafe lool mu si génn, ñaari mbir la. Al awwal, la sa jiitu mooy taqlidul maadin min al aslaaf. Nit ñi saa su ne dañuy bëgg di roy ña leen jiitu, di mag ñi, maanaam li fi sama maam bàyyi woon, li fi sama baay bàyyi woon, li ma fekk nit ñi di def, ma doon ne ko ci ñoom. Taqlid boobee di toppe googee, nit dafay jafe lool mu bàyyi ko. Qaala taala an axbaari al umam xiinama tadcuuhum rusuluhum ila tawxid. Yàlla subhanahu wa taala nettal lañu yenente yi buñ daan woo seeni nit di leen woo ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bokk na ci lañ daan wax: inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athaarihim muqtaduun. Ñun de ci lii lañu fekk sunu maam yi, ci lii lañu fekk sunu baay yi, kon loolee lañuy wéy di continuer di ko roy, di ko topp. Ñoom rek lañuy topp. Ay saalikuuna athaarahum ila gayri dalikum min al ayati al kathira. Maanaam ñoom lañuy topp seeni tànk rek, fa ñu teg seen tànk duñ bàyyi lañ fi bàyyi woon, li maam yi nekkoon duñ ko bàyyi. Ay yu bari ñëw na di leeral loolee. Wa min as-sunna, ñëw na ci sunna kadalika xadis Saïd ibn al-Musayyib an abih. Saïd ibn al-Musayyib jëlee ci baayam di al-Musayyib, lamma xadarat Aba Talibin al-wafa, xadis ba ñu junjoon démb ak tey yëpp. Mu ne kii di Abu Talib ba mu demee bay bëgg a faatu, jaahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yacuudu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon di ko seet si. Fa qaala: yaa am, qul laa ilaha illa allah kalimatan uxaaju laka biha inda allah. Mu ne ko: ay baay, baayam mu ndaw la, Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk benn baay, muy Abdul Muttalib, baayam la. Mu ne ko: ay baay, benn baat bii rek ngay wax, ma am lu ma la laylee fa Yàlla subhanahu wa taala, muy laa ilaha illa allah, wax ko rek. Wa kaana indahu Abdullah ibni Abi Umayya ibn al-Mughira wa Abu Jahl Hisham ibn al-Mughira. Fekk ñaar ñooñee ñi ngi taxaw, di Abdullah ibn Abi Umayya ak Abu Jahl, nekkoon ay àndandoom Abu Talib, ñi ngi taxaw si wetam. Ñu naan ko, fa qaala: atargabu an millati Abdul Muttalib? Ah, da nga bëgg a bàyyi yoonu Abdul Muttalib, sa maam, sa baay, da nga bëgg a bàyyi sa yoonu baay. Fa kullama acaada annabiyu sallallahu alayhi wa sallam acaada alayhi. Saa su Yonent bi sallam waxee rek, ñu waxaat ko lool: atargabu an millati Abdul Muttalib? Ah, da ngaa bëgg a bàyyi sa diine baay. Xatta kaana axira ma qaal huwa ala millati Abdul Muttalib. Bala mu mujjee wax ci làmmiñam lu jiitu muy faatu, moom mi ngi des ci la baayam nekkoon. Wa aba an yaqula laa ilaha illa allah, mu bañ ne du wax laa ilaha illa allah, ndax ñoom xamoon nañ dëgg-dëgg li laa ilaha illa allah di firi. Wuute seeg ñu bari tey ci jullit ñi, baat bi dañ koy wax ci làmmiñ nii, mais buñ sa jógee di def luy saxaanoo ak loolu. Yéefari Makka yi nag déet, dañoo xamoon ne képp ku wax loolu, képp ku wax ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, du fa jógee di jaamu keneen, dafay weddi lool. Moo tax ñu bañ koo wax. Ci la Abu Talib faatoo ci loolu. Kon loolee taqlidul maadin la, maanaam roy gi ñu nangu di roy ak di des ci li bàyyi nekkoon ak maam yi. Loolu mooy waral jafe génn ci ashirk, jafe gi muy jafe. Athaani, ñaareel ba, ulama ussu, boroom xam-xam yu bon yi, maanaam ñi nga xam ne dañ leen di askane xam-xam waaye teguñu nit ñi ci dëgg, wanuñu nit ñi dëgg. Nasha'u nnaas ala shirk, dañuy yar nit ñi ci bokkaale, dañuy gis nit ñi nekk ci bokkaale, ñu bàyyi leen ci loolee, di leen jéem a yar ci yeneeni mbir. Wajadu abaahum alayhi wa yadunnuuna anna min diini lislaam, dañuy gis seen li la seen bàyyi nekkoon ñu nekk ci, di yaakaar ne loole mooy diine lislaam. Wa mithluhum kadhalika man yadxulu fi lislaam ala aydi haula. Mu ne bokk na ci ñooñee ñi nga xam ne dañuy tuub di dugg ci lislaam, di jaare loxoy ñooñee, di duggee ci lislaam seeni loxo, muy boroom xam-xam yooyee. Ñooñee ñuy askane xam-xam te duñ yar nit ñi ci at tawxid, yar nit ñi ci wéetal borom bi subhanahu wa taala. Fa yuallimunahum anna shirkiyat Kadabxi li gayri llah wal istigaatha bi gayri llah fima la yaqdiru alayhi illa allah wannadr li gayri llah. Yuallimunahum anna dalika min diini llahi alxaq. Ñu leen di xamal ne bokkaale yu mel ni di rendil ko dul Yàlla subhanahu wa taala, li la jinne sant ne la da ngay rey nangam ak nangam ak nangam, nga dem ci sëriñ mu ne la foog nga jënd ginaar gu nangam, bëy, reyal ko wala tuural ko, di sàkkuk wàllu si ku dul Yàlla subhanahu wa taala, si loo xam ne kenn mënu la saa wàllu ku dul moom borom bi subhanahu wa taala, di nidiral ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñu leen di xamal ne loolee maanaam diine la, mooy diine dëgg ji. Loolu mooy ulama ussuu. Ñu bare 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 tey si nit ñi di yaakaar ne loolee sax mooy diine, maanaam nekk si bokkaale, nekk si bokkaale ba yaakaar ne si diine ji la bokk. Ndax ñi leen war a wax ne lii du diine, lii du diine lislaam, lii bokkaale la, ña ñuy déglu waxuñu leen ko, muy ulama ussuu. Fa ida jaathum ad-da'wa ila at-tawxid, bu keneen ñëwee nag di leen woo si at-tawxid, di leen woo si wéetal borom subhanahu wa taala, yastankifuun wa yastakbiruun wa yujaadiluun bilxujaji albaatila wa yujaaliduuna ala dalik. Bil ams zaada cheikh alayhi wa mustacidduun an yatadaarabu aydan qabla ams. Mu ne nga gis leen bu leen keneen ñëwee di woo si diiney tawxid, diiney wéetal borom subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak dara, ñu rëy si loolee, ñu rëy si loolee, bañ koo nangu, di si daggasante ak di si werante ci loolee, si ay xujaj yoo xam ne maanaam di ko jéem a teg foo xam ne teguwul fenn, bal sax di dem bay xeex si loolee ba di si rayante, bal sax pare nañ pour rayante si des si la ñu nekkoon, wuuteeg la nga xam ne nga leen di woote mooy wéetal borom subhanahu wa taala. Ñaari mbir yi mooy waral jafe gi jafe nit ki génn ci loolee bu si tabbee, illa man rahima Allah. Mu ne wa ha huna su'al alkullu muttar ila jawaabihi wal isgaa ilayhi fi xayaatihi alilmiya wal amaliya. Mu ne fii nag am na laaj boo xam ne ku nekk faw da koy tontu, déglu ko ci dund gi muy dund ci wàllu xam-xam ak li muy jëfee xam-xam. Wa huwa anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam maasumun min ashirk. Te xam gi nga xam ne mooy xam gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko sàmm ci ashirk, du ci tàbbi, du tàbbi ci bokkaale. Fa limaada tawajjaha alxitaabu ilayhi fi qawli? Gannaaw ba nga xamee ne xam nañu ne Yonent bi sallam du tàbbi ci ashirk, lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax ak moom, di ko wax ne wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk? Yonent bi la doon adressé, du ko wax ne wax nañu la comme ni ñu waxee ñi la fi jiitu woon ne bis boo tàbbee ci ashirk sa jëf yëpp dinañ yàqu, dinañ màbb, te di nga bokk ci ñuy perte. Te moom du tàbbi ci ashirk. Lan moo waral loolu? Mu ne wal jawaab li annahu imaamu al umma, fa shirku qad yaqacu fihi al abd wa lam yacsim allahu minhu illa al anbiya, fa hum macsuumuuna minhu mashhudun lahum alayhim alsalatu wassalaam. Amma al umma fa yanju minhu man najja allahu subhanahu wa taala wa yaqacu fihi man waqa. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk njiitu xeet wi, xeet wi yëpp moom mooy seen njiit. Te xeet wi dina am ñu tàbbi ci ashirk, donte ne ñoom yenente Yàlla muccal na leen ci loolee, waaye xeet wi moom dina am ñoo xam ne Yàlla dina leen muccal ci bokkaale, dinañ ci mucc, waaye dina am ñoo xam ne dinañ ci tàbbi. Kon nag adressé gi ko Yàlla subhanahu wa taala adressé loole ngir ñi nekk ci xeet wi, ñi ñëw gannaaw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku koy dégg, xam ne bu dee moom la Yàlla subhanahu wa taala di yàq ay jëfam, te muy yenente Yàlla subhanahu wa taala di ndawam, kon keneen taxul ñuy wax. Keneen ku bokkaale ku dul moom, donte ne moom du tàbbi ci bokkaale, say jëf dina màbb, say jëf dina yàqu. Kon loolu mooy njëriñu Yàlla subhanahu wa taala di ko adressé wax yi ne ko boo ko defoon sax yow mii nangam ak nangam dina la dal. Kon keneen ku ñëw ginnaawam it war na xam ne lii di ashirk, lii di bokkaale, nekk na lu dangereux, loo xam ne lu garaaw. Nit ki bu si tàbbee ay jëfam dafay daal di màbb, comme niñ ko waxee, lii di ashirk al akbar, mboolem jëf yi lay màbb, waliyadu billah.
Te bu sa boroomam faatoo, comme ni ko boroom téere bi waxee, jëlee ko ci aaya ba, Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggal, waaye ndax dafay sax sa war a dàkk. Wallahu taala a'lam.